Ca Chanfara, waaw, moo nu daan jàngal njàmbaar ca Chanfara, waaw. Moo tax ma ni immigré léegi yi ñoom waroon nañ ko fekke. Moom dañ leen dimbale bu baax a baax a baax. Wa fil ardi man an lil karimi an il ada wa fiha liman xaafa alqila mutaxawalu la amruka ma fi l ardi diqun ala mriin sara raaxiban aw raahiban wa huwa yaqilu, wa huwa yaqilu, waaw, wa huwa yaqilu, waaw. Yad'unana raxaban wa rahaban, yad'unana raxaban wa rahaban. Yàlla nee na ñaar rekk fi nekk: ki bëgg lu baax rekk jiital ma ca te am fit, ak ki ragal ku ko toroxal jiital ma ca te am fit. Ne ñaar ñi rekk fi nekk, Yàlla ko wax ci Alquran. Bu ko defee nag, boo ca raxee xel rek yëpp dina marché, waaye boo ci raxul xel du baax. Waaw, yad'unana raxaban wa rahaban, mu dellu ca Chanfara, waaw, mu dellu ca Chanfara. Tabarkalla, mag ñi ñu amoon kenn amuleen, mag ñi ñu amoon kenn amuleen. Te booba daayira xewul, kërëb kërëb xewul, xëccoo xewul, dara xewul. Ñoom rek, bu ñu dee juróom benn, bu dee juróom ñaar, dangay waar. Tabarkalla, tabarkalla, booba kuy ziyaare si sa fas ngay war. Bésu àjjuma lay doon, nga ànd ak sa ñaari xale. Boo ñëwee dem julli juma, ñëw añ, ñaan lu fàtte, dellu ca àll ba. Bu ko defee, bu dee samedi ak dimanche, ñaari fonctionnaire wala ñett yi ñëw. Bu ñu ziyaaree samedi, fanaan bër set, ñu ñaanal leen, ñu jël saxaar dem. Booba kenn nekku fi. Bu talaataa nag, mag ñi rekk a fii ne. Haji Maxtaar Sàll fii, Sëriñ Birane Sarr fii, góor gi Sayer Mbay fii, Sëriñ Aliou Guèye fii, Sëriñ Moussa Niang fii, Sëriñ Babacar fii. Bu ko defee ñuy xaar Sëriñ Cheybatu, mooy mujj ñëw. Wallaay ndeysaan, mooy mujj ñëw. Te boobu moo raw góor ñépp. Waaw, Yàlla xam na ko. Waaw, ndax boobu dafay tari Maxamatul Xariiri yi comme Fatiha. Ñaar rekk ko daan tari ci Sénégal ba mu daj, moom ak Mor Saasum Jaxate bu Xaadi ma Jaxate Kala. Dañ daan tari Maqamat Xariiri yi comme Fatiha. Moo tax Mor Saasum wax araba ko gënoon a yomb wax wolof. Yàlla xam na ko, kenn melul ni moom. Bu ko defee rek ñuy toog di xaar Serigne Cheybatu, parce que moom li ko gën a yitteel ci àdduna mooy yëkkati dépense jox waa këram. Bu xëyee balaa dem fenn def ko. Waaw, bu ko defee bu ñëwee rek, ah, sëñ Babacar koy jëkk a tooñ. Dañ ko daan woy yaa Aba Zeyd. Wallaay ndeysaan, seetal loolu, parce que Abu Zeyd personnage la boo xam ni Imam Hariri moo ko créé. Imam Hariri moo ko créé, personnage bu ñuy wax Abu Zeyd. Ñu ne nag Serigne Cheybatu mooy Abu Zeyd, ndax wàllu stratégie moo ci mënoon góor ñépp. Bu ko defee bu ñu toogee di ko xaar dañuy triste waay, waaye bu jékkee-jékki ni jëleñ ci seen kaw rek, sol forog forog rek lay sol, du sol mbaxana, yenn yi du sol dal. Boo agsee rek sëñ Babacar ni ko yaa Aba Zeyd. Wallaay ndeysaan, bu ko defee mu tàmbali taarajtu taarajtu la raxbatan fi l arash walakin li aqraa babal farash. Wallaay ndeysaan, bu ko defee ñëpp kontaan, xol yëpp feex, xam-xam bu rëy rek. Wallaay ndeysaan, góor gi Sayer Mbay moo ma daan wax ni man kaay ma wax la leen, man banaana rek la bëgg, te jàng naa ci Alxuraan ñu ni garab yenuy am ci àjjana xutuufuha daaniya, foog naa ni banaana la de. Ma ne ko waaw waaw, bii ndeysaan, xam nga yooyu fi jiitu. Moo tax lu ñu nit ñi woon rek ay enfantillage lañ koy jàpp. Wallaay xam na, kenn mësul gis lool, kenn mësu ko gis. Tabarkalla, tabarkalla, ñoo fi nekkoon, ñoo fi nekkoon, Yàlla di leen baaxal rek. Serigne Cheybatu nga daan jàng ci moom ba noppi, mu jàngal la li mu lay jàngal ba noppi, nga dem sa kër ba 2 heures du matin mu fëggal ni la lu ma la wax ci passage sàngam, nga ne ko nangam ak nangam, mu ne ah dama juum, dama juum, du noonu de. Waaw, daal di lay wax na mu nekk. Waaw, te dafay topp sedd bi it ñëw, du sol mbaxana. Waaw, ñooñu lanu Serigne Alioune Gueye waxee noppi, Serigne Alioune Gueye waxee noppi, Serigne Moussa Niang waxee noppi.
Sëriñ Birane Sarr waxee noppi, dégg nga, ña ca des ñëpp nag noonu la ñu mel. Waaw, Alaaji, maanaam góor gi mëggee njare bi ngeen xam yéen ñëpp, mu ni ma sama ñett yi, mu ni ma sama ñett yi, sama bët bii tegu ci Maodo teggi ko woon, ba Maodo yëkkati ko teg ko ci Babacar Si teggi ko woon, ba Babacar Si yëkkati ko teg ko ci yow teggi ko woon. Nan jàng Fatiha maa ngay dem. Mu dem rek, quelques jours après ma dégg ne faatu. Ma xam ni daf doon tàggoo. Yàlla xam na ko. Doom baa ngi fi, laaj ko ko ci kanamam la, kanamam la. Sëriñ Alioune nag moo ma wax ni man de mënuma fay sa maam. Xam nga ni Sénégal Sëriñ Alioune na ci raw te feeñalu ko. Man xam naa loolu parce que jàng naa ci moom lu jege 10 at, moo tax xam naa loolu. Mu ni ma sama baay ku bari jom la te Yàlla nattu ko ci man, ndax lu ma masaan jàngal ci ngoon bu subaa ma fàtte ko, lu ma mas a jàngal ci suba bu ngoonee ma fàtte ko. Nee na ma yëg ni mi ngi souffrir ba mi ngi bëgg a dem àllaaxira, te may xaw ma lu ma dal. Nee na nu waxtaan ba d'accord ci ñu jox ma Maodo. Mu ni ma keroog biñ ma joxee Maodo ba fii ma taxaw ak yow di wax ak yow, amul xaraf bu ma fi Maodo jàngal ma fàtte ko. Amul xaraf bu ma fi Maodo jàngal ma fàtte ko. Mu ni ma xam nga loolu na mu tudd? Ma ni ko waaw. Mu ni ma lu mu taalif maa ko bind, waaw, te lu mu bind mokkal naa ko. Waaw. Mu ni ma waaye nag li ma sa baay defal moo dàq, ndax daf ma téye ba rëccu ma, daf ma téye ba rëccu ma. Gis nga bu ma rëccoon tas réew, ndax ñi fi nekk yëpp maa leen raw. Ni ma te ku sérieux la, fi nga may gis ku sérieux la, waaw, kenn ñemewu ma, te ñi fi nekk ñëpp maa leen raw. Bu dul woon sa baay ma tas réew mi la wax, waaye gis nga mi ngi ma téye naj ma ba ma xëy nekk ndongo daara. Yéen ñii ma jur leen di seen sëriñ, jàngal leen, waaye tey maag yéen a bokk âge, nuy àndandoo di doxantu di tooñante. Mu ni ma loolu dama lay laaj àjjana ju ko dàq. Ah, mu ni ma dama lay laaj àjjana ju ko dàq. Ah, mu ni ma nag bu ñetteel bi duma la ko wax ndax kon danga may reetaan. Ma ni ko teen koo wax rek. Mu ni ma gis nga man ku baqaar la woon ndax dama ragal ayu nit. Mu ni ma parce que nit ayam yal nañ ci Yàlla musal. Ma ragal ayu nit, waaye ma gis am noo ma ciy dimbalee ba fi mu ne. Gis nga gaynde bu taxawoon fii léegi ma àttan ko sax song pour rend ko ngir Yàlla ak yow. Yaa ma dimbale ci pas-pas ba ma àgg foofu. Ndeke booba it damay tàggoo moom itam, damay tàggoo, Yàlla xam na ko. Ndeysaan. Noonu rek ma tàggu ko tukki dem dellu si rek, ñu ne ma sa góor ga daal ma nga feebar sët. Ndeke booba dafa doon tàggoo tabarkalla. Yàlla xam na ko. Mu des Sëriñ Moussa Niang. Waaw. Mu ni ma man de li ma doon ngéejoo mooy ñu sedd ma cër ci sa tariqa turandoo bi, ba Yàlla defal na ma ko. Ijaasa bi ma ci am ñeewatuma benn doomu soxna.
Ni ma sa baay faf ko dëgëral def ma may ilimaani jàkka Maodo. Mu ni ma bu ko defee nag gémmiñ jàpp ma, nattu dal ci sama kaw, tubaab yi jot ci man, te nag fa suma yéene ñu am ci man yoon, te duma ko jaar ci biti, dama koy jaar ci sa barke turandoo. Waaye booba fekk ne it tubaab yi dajale yi ñu dajale yépp pour jàpp ko moom Serigne Moussa. Bi ma xamee ni noonu la affaire bi demee, ma dem seeti procureur ni ko daal góor gi dafa sañu génn territoire bi, ndax yoon dafa am lu muy àtte ci moom, ndax yoon dafa am lu muy àtte ci moom. Ma ni ko waaye nag dafa dese benn yëf boo xam ni kenn mënu ko empêcher pour mu def ko ci l'islam, mooy dafa war a dem Makka. Mu ni loolu mënul nekk. Ma ni ko bul wax mënul nekk, parce que seen justice yi politique la te lii diine la, bàyyi ko mu dem Makka. Mu ni waa demal ba suba nga dellu si. Ci ëllëg sama dellu si, mu ni ma góor gi mën na dem Makka. Ma waajal góor gi mu dem Makka. Ba mu dellu see waxatuñ ci affaire bi ba dara ba fii nu toog, Yàlla xam na ko. Mu ni ma kon nag ñett yi, bii sa maama, bii sa baay, bii yow. Wallaay ndeysaan. Pour wax la ni yooyu boo ci jaaree, yi nit ñiy wax yëpp ay enfantillage nga koy jàpp, Yàlla xam na dañuy font rek, waaw, parce que caaxaan baaxul. Te ñoom ñépp nag ci boobu façon la ñu nekk. Tabarkalla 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 tabarkalla. Maa ngi fàttaliku, xam nga Ndakaaru la nekkoon di jàng alquran. Booba Sëriñ Abdou moo ma amee. Booba Alaaji Abdou kenn waxagoo, demagul Makka. Booba Sëriñ Abdou rek lañ wax. Soo amee soxla daf may bàyyi ak Mohamed Yahya, wala mu bàyyi ma ak Alaaji Cheikh Ndiaye Mabé. May def noonu. Waaye am yoon boo xam ni dafa xaw yàgg ci tukki ba te ñoom nekkuñu fi, ma xaw jaaxle. Ma jékki-jékki rek dogu pour dem Tiwaawan. Ma ñëw ci gaar bi, maa ngi gàddu sama sakos, aw ma paas. Am ku ma gis ni ma waaw loo doon dox? Ndeke booba chef gaar yi tubaab la ñuy doon. Ma wax ko waaw man dama nekk fii gisuma sama sëriñ, Sëriñ Abdou, te dama xaw tawat, mu bëgg dem Tiwaawoon. Mu daldi xam affaire bi nag ni mu demee. Mu ni ma koo fa xam, bu ñu la toppatoolee pour nga dem, kan moo lay teeru si? Ma ni ko am naa fa benn tànt bu ñuy wax Fan Njaay Yama. Mu daldi dem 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 dem, ndeke jël na contact ak chef de gare Tivaouane, ni ko ci secret na nga fexe ba xam ku ñuy wax Fan Njaay Yama, nga wax ko ni ko na teeru Cheikh Tidiane ci saxaar sàngam. Dama ñëw rek fekk Fat Njaay ca gaar ba mu di ma teeru, Yàlla xam na ko. Nekk te dañ ma boole chef de train bi, mësuma gis mukk ñu am yitte comme nit ñu mel noonu, walla Yàlla xam na ko. Alaaji Abdu it ñëw Dakar, ñu ni ko Cheikh dem na Tivaouane. Ndeysaan 3 jours après mu ñëw Tivaouane. Bi mu ñëwee mu jaar ci kër gi, nuyoo man ba noppi ni ma dama lay invité añ, est-ce que di nga ñëw? Ma ni ko waaw. Mu ni ma kon nga fekk ma ca kër Mbay Njaay Yaasin, foofu la ñuy añee ëllëg. Mbay Njaay Yaasin Fall benn, wallaay ndeysaan. Ci ëllëg sa rek ma gis sama benn mbokk dara, ma ne ko doo ñëw gunge ma, dama añ ji ak sama sëriñ. Mu xaw a ragal, ma ne ko déedéet, nan dem rek ñu añ. Ñu dem añ. Bi ñu añee ba nag mu lekk tuuti daal di suur. Sëriñ Abdou ni ko doo lekk? Mu ne ko regg naa. Mu ne ko bul waxati regg naa waay.
Del wax suur na. Ca laa soog a commencé ndeke ni nit wax wolof sax dañ ko kaa corrigé. Yàlla xam na ko. Mu ne ko bul waxati regg naa mukk, del wax suur na. Noonu Mbay Njaay Yaasin intervenir ne ah, mag ñi de ca Ndar sax dañoo wax rek ni doy na, li ci des yal na ci Yàlla def barke. Ñoom noonu lañ kaa waxe. Ma commencé nag yooyu xaw doy waar, ndeke moom nit léegi li nit ñiy wax doo xam la. Wolof yi ñu wax léegi wolof yi alkande la rek, kenn xamul ban la, Yàlla xam na ko. Pour wax la rek ni yooyu dafay tax lu nit ñi defati ay enfantillage nga koy jàppe, Yàlla xam na ko. Mu mel ni kon nag ah, loolu mooy cëru sunu sët yi ci Moustarchidine, ñoom ñoo moom héritage yooyu. Bërki dem rek laa ciy waxtaan ak Sëriñ Pape Malick bii mu àndandoog Sëriñ Moustapha, ma ni leen nit, man leen sëñ Babacar daf ma ni bés bu la kenn gënal sa bopp. Waaw, wallahi moom ma ko wax. Man leen yéen itam bu leen kenn gënal seen bopp. Waaw, bu leen kenn gënal seen bopp. Ndax dama ñëw tàggu ko samedi la ca ngoon, ma ni ko maa ngay dem Dakar, damay présider ji benn daje boo xam ni Alaaji Amad Lamin Jéen a ci nekk ak Alaaji Yuusu Jóob. Ma ni ko te àdduna yépp nga fa. Mu nga tëdd moom sëñ Babacar, ma tàllal sama loxo mu ñaanal ma, jàng Faatiha ba àggal, ni ma doom bu la kenn gënal sa bopp. Waaw, ma daal di fa bu ñëw Dakar. Naka laa wàcc ci oto bi rek, Amad Lamin Jéen déey Sëriñ Abbas Cubb ni ko sëñ Babacar dafay dem. Mu ni ko lan? Mu ni ko dafay dem. Waaw, bi Cheikh wàccee rek laa xam ni dafay dem. Dimanche altine sëñ Babacar génn àdduna. Pour wax la ni mag ñi ñu am kenn amuleen, mag ñi ñu am kenn amuleen. Moo tax loolu mu wax ni nit ñi dañuy tooñe làmmiñ, te ragal naa bés géej gi mer rekk wan na Cap Vert. Dafa am ku ma ci bind lettre ni ma Amad Lamin Jéen fu mu ko teg. Ma ni ko ci xadis. Ma ni ko ci xadis bu wér la ko teg. Ma ni ko gis nga, am na sax ku ko tudd koo xam ni du yonent bi, muy ku ñu wax Aflaatoon. Aflaatoon fay la suuf la, xam nga moom ngeen di wax Platon. Waaw, moom dafa wax ni parce que yonent bi bokkul ak philosophe, parce que philosophe dafa wax lu bare tiire ci lu yamamaay, yonent bi wax ñaari baat tiire ci lu matal àdduna. Waaw, bokkuñu, c'est pas la même chose. Aflaatoon dafa wax ni dafa am benn prêtre égyptien bu ko nettali benn histoire, ni ko dafa am benn site bu tudd Atlantide. Yàlla baaxal seen jaww, baaxal seen ndox, barkeel seen suuf, ñu topp ko ba tëxe, te tëxe te yées ci doomu aadama. Nee na koo dajeel rekk ma ngay tagg boppam, noo fi dàq ceebu jën, noo fi dàq baxa, noo fi dàq cuuraay, suñu jigéen ñoo fi dàq sañse, ñoo fi dàq fecc, ñoo fi dàq tëgg, di ko def ba waa asamaan yëpp àndandoo ni Yàlla on en a assez, on en a assez. Mu yabal géej gi rek mu wan na ko. Ba léegi ñu ngi seet seen jeexit, kenn gisu ko. Kooku Aflaatoon moo ko nettali. Mais bu Amad Lamin Jéen bi moo ëpp importance, parce que dafa tegu ci xadis, te xadis la boo xam ne boo dul borom mantiq doo ko mën a xam mukk, parce que yonent bi dafa wax ni dëkk bu nga xam ni ña ca nekk dañuy takk seen ndey di tëdd ak ñoom tëraayu bànneex, Nee na Yàlla toléré ko moo ko gën a yomb dëkk bu nga xam ne ña fa nekk dañuy ruur toolu gor.